Bu leen fàtte abonné ci seen chaîne bi di Talabul Ilmi Farida di TV Oustaz, te bu ngeen abonné, bu leen fàtte bës cloche.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ma ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey, ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jamii. Ñu dellu ginnaaw tuuti rek ci pexe yi nga xam ne ñu ngi ko doon lalal lislaam ak yonent lislaam bi ba jullit yi génn Màkkatal Mukarram, gàddaay jëm Habasha, Éthiopie, ca Najaasi. Bañ demee ci Najaasi, xam ngeen gaa yi bàyyiwuñ leen, dañ leen topp, yóbbaale alal ju bari bari ak ay neexal ak ay takkaay pour neexal buur ba Najaasi, pour mu jébbal leen jullit yi, ñu delloo si leen Makka, faagaagal leen, rey leen. Waaye ba ñu demee, fekk nañ fa buur boo xam ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon, du tooñ te bëggul ku tooñ, te ku néew doole moom buur boobu day taxaw sawet. Waaye ba yéeféer yi yónnee benn waaye bu tudd Amr, mu ñëw jaxase jullit yi ak buur bi ba jullit ña tiit, mu woo leen ñoom ñëpp, ñu daal di def mbooloo, daal di koy wuyu si. Biñ ñëwee, mu ne leen: yéen, dégg naa dafa am lu ngeen di wax ci Isa ak yaayam, waaye dégg naa ne yéen kat da ngeen a topp yonent bu bees. Loolu noonu waa Màkka di leen tuumaal, lan moo ci seen tont? Keroog Jaafar ibnu Abi Talib moom moo doon amir ba, moom la yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon: yaay jiite jullit ñi, lépp lu am yowa, bu ñuy jël kàddu yowa, fépp fu ñuy dem yaay njiit, ba keroog Yàlla di leen di dimbali ngeen di dajawaat ak man. Buur ba, ba mu woowee Jaafar, Jaafar taxaw na ci kanamu buur ba, def fa discours boo xam ne ba tey àdduna baa ngi koy fàttaliku, bind nañ ko, histoire bind na ko. Keroog buur bi dafa jooy ba sikkim bi tooy, tuur na rongoñ yu bare bare ndax discours bu daw yaram, ndax discours bu nekk dëgg. Jaafar nee na buur ba: ayyuhal malik, yow buur, kunna qawman ahla jahiliya naabudul asnaam wa naakulul maytata wa naatil fawahish. Yow buur, ñun dey ca Màkka ay nit lañ woon yoo xam ne ay ceddo lañu woon, amuñu diine. Naabudul asnaam, ay xërëm lañ doon jaamu, ñun noo doon defaral sunuy bopp ay xeer wala ay garab yu ñu yett ay bant, ba pare delluwaat ne Yàlla di ko jaamu. Wa naakulul mayt, dañ daan lekk mid, xar wala gëléem wala nag, dañuy bàyyi ba mu dee, Yàlla rey ko, nun ñu ñëw tiim ko, fees ko di lekk. Waa naatil fawahish, ay njaalookat lañ woon, amul seet bàyyi, amul doom, amul dara, ñun ñëpp ay njaalookat lañ woon. Wa naqtawul arham, dañ daan dog mbokk, mbokk moom kenn faale wu ko woon, lu la neex nga def. Waaye la gën a yées ca lan daan def wonu si ul jiwaar, dañ daan ñaawal dëkkandoo, dañ laal lor dëkkandoo, dañ daan jël yu bon sotti ko ci kaw dëkkandoo. Ma tënkal la wax ji rek mu gàtt. Yaakulul qawiyu minna daif, ku am doole day fekk ku amul doole mu nappaaje ko, lekk ko, dëggate ko. Képp ku amuloon doole ci sunu société alku nga, ndax danañ la toroxal, danañ la faagaagal, danañ la rey. Nee na ko: yow buur, ñun de ci loolu la nekkoon. Fa kunna ala dhalika, ñu nekk ci lii, Hatta ba'asa Allahu azza wa jalla ilayna nabiyan wa rasulan minna. Ci mbon googu, nekk ay ceddo, jaamu xërëm, lekk médd, njaaloo, dog mbokk, lor dëkkandoo, ku am doole nappaaje ku amul doole, ci lii la nekkoon ba Yàlla tabaraka wa taala daa di tànn kenn ci ñun, muy ku ñu xam, def ko ndawam, def ko yonent, daa di koy yónni ci ñun. Te waajooju kat min naa ci ñun ñii la bokk. Naarifu nasaba wa sidqa wa amaanata wa ifaafa. Li gën a yéeme mooy waajooju Yàlla yónni ci ñun, xam nan askanam, du ko réer, du ku ñu mun a tuumaal, du ku ñu mun a tam dëmm. Ñun dañoo xam askanam, waaye dañoo xam ak dëggoom, dañoo xam ak kóllëreem, waaye dañoo xam ak laabam ak fegoom, moom waajooju di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye waajooju bu mu ñëwee, fa daana, woo nañu, ilallahi azza wa jal. Allahu akbar. Woowuñu ci boppam, woowuñu ci ay maamam, woowuñu ci xeetam, woowuñu ci askanam. Def ñoo woo fu mu ñu jëme ca Yàlla tabaraka wa taala. La ilaha illallah. Def noo woo jëme ñu ci Yàlla. Fa daana ila Allahi azza wa jal li nu waxidahu, ngir nu kennal Yàlla. Def noo woo jëme ñu ci Yàlla, ndax nanu kennal Yàlla, nanu jaamu Yàlla. Wa na'budu wa naxla'u ma kunna na'budu nahnu wa abauna, ndax nu simmeeku ci nga xam ne ñun ak sunuy baay moom lañ doon jaamu, ay garab ak i xeer, ay ndomboo ki téere ka pitaaw ak a béjjén. Waay waay, mu ne nu simmeeku leen ci yi ngeen di jaamu te du Yàlla, kennal leen Yàlla, wéetal leen Yàlla, teg leen Yàlla palaasam. Nee na nun ñi ak sunuy baay la ko boole woo. Nee na leen bàyyi leen xeer yi, minal hijaarati wal awsaan, bàyyi leen xërëm yi. La gën a yéeme ci moom waajooju la mu def, amarana bi sidqil hadis. Mu ne ñu bu ngeen di waxati, bàyyi leen fen, dëggu leen, bu leen fenati. Wa adaawul amaana, jokku leen kóllëre, bu leen dog mbokk, an dog, jokku leen mbokk gi, rafetal leen dëkkandoo gi, bàyyi leen lor gi ngeen di lor seeni mbokk, bàyyi leen deret ji ngeen di tuur di reyante. Wa nahaana anil fawahis, mu tere ñu njaaloo, wa qawlu zuur, ak fen ak seede fen ak waxi caaxaan. Mu tere ñu ak lu maalal yatiim, lekk alalu jirim. Ñun dañ daan lekk alalu jirim, ku sa baay dee ñu lekk alal ji ba mu jeex, jaay kër ga. Wa qazful muhsanaat, di tuumaal jigéen ju baax, ju sangewu, jigéen ju gëm Yàlla, am yaakaar. Ñun dañ koy fekk suñ ko proposé njaaloo mu bañ, ñu tuumaal ko ne ku bon la. Waa jooju bu mu ñëwee, muy yonent Yàlla Muhammad, amarana, digal nanu, an na'budallaha, nanu kennal Yàlla, nañ ko jaamu, laa nushriku bihi shay, buñ ko dendaleeg lenn. Wa amarana bis salaati wa zaka, mu digal ñu ñuy julli, joxe azaka. Wa siyaami wal hajji, mu digal ñu ñuy woor, aji màkk, man istata ilayhi sabilan, ku ko mën benn yoon. Wallahi lii lañu waaji indil. Mbokk yi, lii mooy discours bi Jaafar def ci kanamu Najashi. Qaalat, nee na, fa addada ilayhi umuur al islam fa saddaqnaahu wa amanna bi. Moom yonente ba day proposé nañu lenn ci lislaam, ñu nangu ko, ñun ñi ñu daal di koy gëm. Lépp lu mu indi nun nu nangu ko, ne dootuñu bokkaale Yàlla, dootuñu def lu bon, Yàlla dong la ñuy kennal. Ñu daganal lépp loo xam ne yonent boobu indi na ko. Sunu mbokk yii ñiy topp sinu tey jaan ñuy jàpp di nu mbugal, di nu finnaal, di nu dóor, tam nu ay dëmm ne ñun baaxuñu. Looloo tax sax tey jii ñu jaay di jóg topp sunu fii, te ñun daw nañ ñëw làqu ci yow, bëgg jàmm rek, bëgg jàmm rek. Waaye gis nga ñoom de lànk nañ loolu. Kon mbokk yi, incha Allah discours bi ñu dagg ko fi ba suba ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.